Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di sant suñu Boroom tabaraka wa taala mi nga xam ni may nañu ñu fekke réewum Sénégal génn ci xat-xat yi nga xam ni moom la nekkoon diirub at yu bare. Xat-xat yooyu, ku ne xam na li doon sabab bi, waaye ku nekkit xam nga li ci askan wi jànkoonteel ci ay tiis, ay naqar, ay tiitaange, njàqare ak yaakaar yu tas. Lu nekkit nag dafa am ci suñu Boroom ab àpp. Bu waxtu wa jotee, moom xam na nu mu koy defeek, fu mu koy defeek ak kum koy defloo. Yàlla na fekk rek loolee di njiglaayu kañu koy defal, moom mu xam dëgg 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 ne lii mooy lii. Dama ko daan wax ca jamono yooyee, di wax ni ñun de dañoo am suñu programme, ñun ay doomi aadama lañu. Bëgg tey jii Macky Sall jóge fi, moo ki ñoñam, ndax jafe-jafe yi nga xam ni moom la réew mi doon jànkoonteel. Ñu bëggit Ousmane Sonko, Yàlla indi ko ci nguur gi. Waaye est-ce que loolu la Yàlla bëgg? Mel na na la ma waxoon am na lu ca feeñ, ndax ku ñu waxoon ne la Ousmane Sonko du falu nekk président de la République, di dem di tànni ña ko neex, doo ko gëm ca jooja jamono, parce que moom rekk fi nekkoon en phare. Waaye Yàlla leneen la namoon. Namoon na nag Macky Sall jóge na, jóge fi, jóge na fi, waaye leneen la namoon. Loola mu nam it nag ba tey génnul li wolof di wax naan dërëm ba génnul gaal ga. Bañ ca jógee boobaak léegi, ñu ngi ba tey ci di lijjanti nu réew mi tegoo ci yoon. Ndax dégg ngeen fi ñu dem fi Assemblée nationale, bëgg leen a voté loo ay loi, loi yooye ñu gàntal ko. Loola bu ñu naroon a continuer ak ñoom noonu ba Assemblée nationale bi di matal app biñ ko mayoon, ragal naa ne réew mi dafay tagga témbe. Kon tas ga ñu tas Assemblée nationale, organiser ay élection, loola ngëdeelu askan la. Yaakaar naa ñu organiser élection it, jële ko ci loxo yi ñi nga xam ni ñoom Assemblée nationale boobu defuñu fa dara lu baax. Boo doon wàññi Assemblée nationale, ñi nga xam ni ñii bu ñu tëddee guddi dañuy nekk en règle ak seen conscience, soo leen doon wàññi matuñu 10, matuñu 10. Ñooña nag dañoo joox fu dul seen place. Assemblée du seen place, ndax am nañu dignité, am nañu grandeur, am nañu ay valeurs yu ñuy incarné. Malheureusement minorité lañu, as comp lañu ci biir ña fa nekkoon di fa xeex, di fa xuloo, di fa nelaw, di fa yuut, ngeen baal ñu baat bi, di fa saagante. Xasongu ñaaw téef gune def nañ ko ci Assemblée nationale, parce que foofa du seen place. Duñu ay nit. Damay faral di wax ne ay jëmmi doomu aadama lañu, waaye seen xol yi ak seen ruux yi ak seen xel yi dafa tolloog bu rabu àll. Loolu nag sosoluma leen dara, yéen teg ngeen ci seen bët lu ne lu ñaaw def nañ ko ci assemblée bi, ci wàllu xaalis, ci wàllu passeport diplomatique, xeex beeg, xuloo beeg ak loi yi scélérat, ay loi yoo xam ni baaxul ci askan. Kon ñooñu suñu yéene mooy jële leen fa, jële leen fa. Kon léegi mbir mi lan la? Tàbbi na ci loxo yi Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye ak Pastef ak ñi nga xam ni ñi am nañu yéeney réew mi soppiku. Kon soppi gi nag ci Assemblée nationale lay commencé.
Assemblée nationale bi nga xam ne loi yi ñuy nar a soppee réew mi ci ñoom lay jaar, ñoom ñoo war a jëkk a soppi. Assemblée nationale ñoo war a jëkk a soppi. Député du nguur, président de la République sax warutoon a nekk nguur, ministre warut a nekk nguur, waxtuma la député mi nga xam ne moom askan wi ñoo ko ne kaay yow, yow la ñu wóolu ci suñu loi yi nga xam ni danga koy àtte muy dal suñu kaw. Bokkul ak président. Président, loi yi nga xam ne moom la député yi di voté, moom la président di appliqué. Kon député boobu moom moo war a changer boppam ba noppi. Mooy jub, jubal. Bala ngaa mën a jubbanti nit, da ngay jub, jubal. Waaye mënoo aw xer nekk ci sa bët nga naan nit ki secretu bi nekk ci sa bët. Déedéet, lijjantil sa xer wi ba mu génn sa bët ba noppi, nga soog a lijjanti bantu secretu bu nekk ci bëtu jàmbur. Kon député yi, liñ fi daan def lépp mi ngi fii ne jon ci kanamu nit ñi. Yooyu nag, ñii nga xam ni ñoom lañu fal bees rikk, waaye na ngeen xam ne loolu waratu la am. Tàmbalee ci passeport diplomatique yi nga xam ni moom lañ daan jox député yi, jaadu na, ndax du ñàkk ñu soxla am fu ñu leen yebal, am fu ñu représenté réew mi ci bitim réew. Waaye luy jabaru député ci passeport diplomatique, luy doomu député, luy jarbaatu député ci passeport diplomatique? Su fekkee ne passeport diplomatique yi kay, Samba Surabali su tëb ñu jox ko ko, nañ ko jox sénégalais yépp, nañ ko jox sénégalais yépp. 18 millions wala 20 millions, xam wa kenn ku ci ne yor sa passeport diplomatique, foo bëgg a dem nga dem fa. Ndax Yàlla sax mbëkk mi jeex, ndax Yàlla mbëkk mi jeex, parce que ñii ñu koy jox gënuñu cee yey xale yooyu nga xam ni ñu ngay tayle seen bakkan ndax ñàkk passe, ñàkk visa, ñàkk moyen yu ñu mën a tukkee. Ku leen joxoon passeport diplomatique, ñu dem lijjanti ji billet bu leen di yóbbu. Kon passeport diplomatique yooyu la ñu war a jëkk a tàmbalee, moom la ñu war a jëkk a tàmbalee. Te yaakaar naa ne mooy doon sumb bu jëkk bi ci ñi nga xam ne ñii ñoo yilif réew mi. Passeport diplomatique, bu ko jabaru député waree am, jabaru keneen ku dul député war koo mën a am, parce que nag kooko sequñu, sequl ak askan wi luñ koy war a mën a joxe lenn. Député it, bu fekkee ne dafa bëgg a tukki mook jabaram, na dem lijjanti ci visa boppam, am na ci droit. Su fekkee dafa bëgg a tukki ak jabaram, am na ci droit. Su fekkee ne nag tukki boppam la, kooku tukki loisir la, yaa xam yaay vacances yi wala yaay def sa, kooku sa affaire la, yaa ak sa jabar. Waaye jabaru député doxalul as Sénégal lu tax ñuy jël passeport diplomatique di ko ko jox, waxuma la ak doomam. Li ci xewoon nag xam ngeen ko. Am na fi sax ay mariage fictif. Li ma leen di wax mi ngi ci journaux yi. Ay mariage fictif, sëy yoo xam ne du sëy yu dara, kaay ma takk la ci caaxaan pour nga am passeport diplomatique. Réew mi li fi xew ci 12 at, àddina bu tukki la. Bu Tabaski jub see, ñu ne dañ leen di jox ndimbalu Tabaski. Suukaru koor daaw moo ci mujj. Am na sax député yu ko bañoon. Suukaru koor, ay député ñoo xam ne ñi xiifuñu, maruñu, ràgguñu, yor salaire bu ne muut, yor carburant, yor yeneeni avantage, ñu yëkkati 100 000 francs jox leen ko. Yéen amu leen sax dignité. Moo tax waxoon naa leen, vous êtes tout sauf honorable. Fexe leen ba yéen ñii loolu bu mu leen dal. Fexe leen ba bu mu leen dal. Et ñu profité ci waxaale jabaru ambassadeur yi nga xam ne 500 000 francs lañ leen doon jox. 500 000 francs yu ñu jox jabaru ambassadeur yi. Am na fi instituteur yoo xam ne yi ñooñu sax bàyyil. ASP yi, ah, yaakaar naa ne daaw wala daaw jéeg lañ leen yokkal, 10 000 lañ doon fayeeku. ASP bu ci nekk Ndakaaru, sa àddina tukki na, sa àddina tukki na. Nekk Louga wala Thiès wala sax ci dëkku kaw yi moo tane, ndax la nga yor lu bon bon, transport du ca génn, dëkkukaay du ca génn. Kon xam ngeen ne ASP lu ko gën a metti, léeg-léeg ñi nga bokkal service bi ñooy xam ne situation bi doxul rek, léeg-léeg weer wi dee ñu arrondiral la dara. Kon di ko joxi ñooña, jox ko ASP yi sax moo gën, parce que seen salaire yi ñu leen di jox misère la. Ñu jox ko jabaru ambassadeur yi, luñ ñu xëyal, luñ ñu gontal, c'est la même chose, ñoo yam ak loolu. Kon loi yi nga xam ne ay loi scélérate la, loi yoo xam ne yi amalul askan wi njëriñ, ci deru askan wi lañ koy teg. Mel na amnistie bii ñu fi voté woon. Nga xam ni moom priorité la ci ñu dindiwaat ko ñoom. Waaye buñ ko dindee, nañu fexe ba loi bu mel noonu, saa yu demee assemblée, ñu réew mi dégg ko, ñu yóbbu ko fa, ñu voté ko fa. Da ngeen ma dégg, da ngeen dégg keneen ku dul man. Parce que nag réew mi dootuñu seetaan façon bi fi doon am di amaat façon bii di continuer. Dañ leen a fal pour ngeen changer ñu réew mi ci anam bu nekk, waaye Assemblée nationale da cee raw. Am nag sama mbokk moo xam ne mii daf ma tegal baaraam ci criminalisation de l'homosexualité, mooy ngóor jigéen gi. Waxoon nañ fi ne dañuy dugal loi boo xam ne bii dañ koy def crime, mooy yow lañ la cay daan day jéggi dayoo. Mbokk yi, viol mooy sàkku jigéen ci lu dul coobareem. Mi ngi toj réew mi, xam naa ne yëgu leen ko. Lu dul ña nga xam ni ñoom la dal ci seen kaw, seen doom wala seen jarbaat wala seen jëkkër wala seen mag wala seen rakk. Man maa ci xam ay cas yu bare yoo xam ni yii. Mais imaginel xale boo xam ne bii mi ngi soog a am 15, 16, 17 ans, 18 ans, ñu jiiñ ko viol. Xale bu jigéen bi sol dàllam. Toujours ma wax ko, ñu naan waaw, du raison. Sol na dàllam ñëw ba ci yow, du raison nga violé ko. Déedéet, wax ji day yanu maanaa. Moom laa fi waxal ci jamonoy Cheikh Yérim Seck. Xale bi jël car, jël taxi, jël voiture, jël avion, jóge këram, demoo fekki waa ji këru boppam. Fekki woo ko këru boppam, fekki woo ko appartement am, ca auberge nga ko fekki. Auberge te muy dëkk Dakar, dëkk Sénégal gii du fi gan. Nga sol sa dàll ba fekk ko auberge, nekk faak moom ngunu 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 balay xew di xew, nga génn naan dama violé. Ma ni wax day yenu maanaa. Loola ba ma koy wax ci Cheikh Yérim, du woon jëmmi Cheikh Yérim laa défendre, ay idée ak i principe laa wax. Gune gu jigéen daal gu bàyyi kër ndeyam ak baayam, sangu ba set, toilette, laalam lu xeeñam, soli dàllam wala mu jëlub taxi dem fekki góor hôtel wala auberge, kërug boppam sax boo ko fa fekkee wàcc nga yoon. Waxuma laak nag auberge ak hôtel, lu fa xew yow a du kenn, lu la fa xewit danga koy xalam muñ. Kon viol bii ñu jël def ko crime, waxoon naa leen fi ne ñun ñëpp en sursis. Li benn viol moo mës a am, benn viol moo ma lu ñu tudde ku ñu jiiñ viol ci Sénégal, kenn lañ fi mës a jiiñ viol, muy Ousmane Sonko. Kenn tëju ko ca kaso. Waaye kuñ fi tudd te jiiñ viol, li ñuy jëkk a def mooy yóbbu la garde à vue 72 heures, ñu déféré la, nekk ci enquête bi 2 mois, 3 mois, 1 an, 2 ans. Mën na am soo demee dara laalew ca dara dara dara. Kon ñun situation boobu ñu am ci viol, mais doy nañu problème, doy nañu njàqare, parce que ñun ñi ñëpp suñuy doom ak suñuy jarbaat, waxuma leen déedéet, ñun ñii dong mën nañu xëy suba benn gune daal fii jëkk, ah daf maa lii, daf maa lee, daf maa xuri nangam. Am na sama mbokk moom ba ko doom ji yuuxoo ne waaja da ko man, ma woo ko ba mu dikk ne ko eh xam nga lan la? Mu naa ma ne ko sa doom ji xam nga ko, xam nga ko bu baax, kenn gënu la ko xam. Bu ngeen fi dof dofloo naan daf diw da koo violé ba ñu woo diw mi di ko tëj kaso wala ñu koy bunduxataal, da ngeen koy layoog seen borom. Wax ja dañ ko daal di bëpp teg ko ca suuf, parce que xam nañu la ma leen wax. Gune yu jigéen yi lu ñu capable, kuy sol dàllam di fekki góor, soo yuuxoo ne dañ maa violé, kenn warulaa gëm. Jigéen ju sol dàllam di fekki góor ci këram, luñ la waxal yowa, luñ la waxal yowa. Kon duñu criminaliser léegi homosexualité, lan la ñuy def léegi? Su fekkee ne da ngay flagrant délit nga mën a am. Flagrant délit nga mën a am mooy fekk góor muy dem ci moroomum góoram ni nit di demee ci jabaram te mu lew ko. La ci des waxuma ko moom. Léegi loolu ban preuve nga ci mën a am? Flagrant délit bi noo koy amee? Xanaa du ay photo? Photo montage mën na am, photo montage mën na am. C'est sa parole contre la parole des autres. Kon léegi kooku su ne suñ ko jiiñee la war, suñ buñ ko criminaliser, la ñu war a jëkk a def mooy dem jëli ko. Buñ ne daf góor jigéen la, dañ ko fekk muy, dañ koy jëli. Léegi mu des enquête.
Ñi taxaw di ko seedeel, est-ce que seen seede wér na? Li am solo mooy kooku su ko defee ci biir kër, xanaa doo ko fekk di ko luññuti ca biir kër ga, di ko fa loq-loqal. Xanaa nga gis ñu nekk ci biir kër, ci koñ bi, nga xam ni ñoom ñoo fay daje di def lu bon. Su boobaa da ngay dem ci yoon nga dénoncer leen. Yoon des ci liggéeyam nag, di enquête, di xool, di xool, di xool ba xam ni association des malfaiteurs la. Waaye kooku lu naqaree rëddal la, rëdd la. Ndax nag kii nga xam ni kii dafa yor ay geste jigéen, ay manière jigéen, ay feemi jigéen, mënoo ko tudde góor jigéen ci shariatu nabil Mustafa. Bu dee ci lislaam moom, mënoo ko tudde góor jigéen. Góor jigéen ci lislaam mooy góor guy sëy ak jigéen. Koo xam ni kii nag dafa yor ay geste jigéen, di wax waxinu jigéen, yor kooku duñu ko atte ci loolu, leneen lañ koy atte. Mooy tashabbuh bi nisaa, mooy melo yor melokaanu jigéen. Kon kooku il faut que ñu def ci très attention bés buy dem assemblée, ñu xam nan la ñuy délimiter loi boobu, xam yan atte lay atte, ci ñan lay dal, ak suy dal ci seen kaw nan lay dale ci seen kaw. Lu jara xam la, sinon dañuy dugg ci biir cercle vicieux boo xam ni dootuñu xam nuñ cay génnee, dootuñu xam nuñ cay génne. Lu jara tey la, lu jara gëstu la, lu jara xalaat la, lu jara càmbar la, lu jara seet la, lu jara seetantal la. Réew mi bés bu ne ngeen seen fi ay xale TikTok bii ngi fees dell ak ñoo xam ne ñi gestu jigéen ñaak ookaru baak diw sa kanam ak biiñ ak biññerti, te ñi ngi ci ay këri kilifay diine ak ay kilifay aada ak yeneen. Am ci ñoo xam ne xëy na bokkuñu foofa, waaye nëbbuñu seeni façon ci kenn, mi ngi ci TikTok bi. Ñooñu nuñ leen di def? Nan lañ leen di def? Gisoo leen ci flagrant délit ci loolu? Boo amul flagrant délit, fan ngay sukkandiku pour jàpp leen wala nga leen di tëj kaso? Vol de bétail, sàccum jur mi, loi la, te taxul ñu def ci li ñu def ci viol bi. Bés bu nekk ñu jàpp ay nit flagrant délit sàccum jur, 3 weer, 4 weer, at, mu génn di doxantuwaat. Li may wax xam ngeen ci dara, dem leen ci tribunaux yi, yéen a ngi seetaan ay procès. Te ñooñu ñoo gën a fitnaal askan wi fiñ toll, ñoo gën a fitnaal askan wi. Guddi gu nekk ku tëdd doo fanaane jàmm, ndax di xalaat ñu wàcc sa biir kër, yori gànnaay, ñëw fitnaal la, jël sa alal yóbbu ko, te boo xefee ñu yóbbu sa bakkan. Fi ñuy daaneele kàddu gi, ndax waxtaan wi gudd na lool, mooy média yi. Coow li bari na, xuloo bi bari na, werante wi bari na, waaye wax dëgg Yàlla, coow li li muy bari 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 bari, ñun ay sukkuraat la ñuy waxanteel, ñu sukkuraat la ñuy waxanteel. Ki sukkuraat mooy kan? Mooy koo xam ni kii nit ñi liiratuñu journal, kiosque journal ku ko gisati defe naa ne bareetul de, te da daan fees dell ay journaux, ngay dikk tànn dégg nga bii nga jël bee, nga xam ni ba ñu demee ba journaux yi di jar ay 300, ay 100 francs, boo motu sax ñu jaay ko bu passé jour ba 50 francs. Wala am na ci ñoo xam da nga daan dikk liir fay 5, toog liir fay 5. Ñu dem ba journaux yooyu kenn jaayatu ko, boyalukaayu furna la, kenn soxlaatu ko. Rajo yi kenn déglootu leen. Da ngay dugg ci kër xale yi taal télévision bi ba pare yor seeni portable, nga xam ni boroom kër gi mooy am fulla, moom dikk fay courant ndax bañ ñu yàq courant. Loolu kon xam nañ ne média dee na ci réew mi, en tout cas façon boobu, rajo ak télévision ak journal yooyu dee na. Mais kon ñii seen coow li, loolu mooy seen problème fondamental, mooy kenn déglootu leen, kenn seetaanatu leen, kenn jëndatul seeni kayit. Kon ñooñu ala kulli xaalin, publicité bi tamit dootul jël alalam di ko def ci foo xam ne fii gisu ci boppam. Soo xoolee daanaka ñi ngi commencé di virer, di dem ci chaîne YouTube yeeg yu ni mel, parce que foofa mu fa la ñu ëpp visibilité. Kon ñooñu ñu dee lañu, ñi ngi sukkuraat fi mu ne nii, daanaka ci dee lañ jëm. Kon looloo waral coow lu bari li lépp. Ensuite ñu jëm nag ci assainir le paysage médiatique, mooy xaalis bi ñu daan jël di ko séddale, di ko joxe, ñu koy yefloo pour mën di jaxase askan weeg di leen lëndëmal. Loolu dañoo taxaw ci dindi ko.
Kon yooyu il faut que ñu bàyyi ci xel. Ko defee danañ ci dellu siwaat incha Allah, di jéggalu guddaayu vidéo bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.